Mbokk yeeg xarit auditeurs yi, salaamaaleykum. Ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, boole ci di leen ziar, di am mbégte di àndandoog yéen ci seen émission Xalaas, di suñu journal des faits divers ci rajo Futur Média. Ñuy nuyoo bu baax a baax a baax ak Mamadou Mohamed Ndiaye alias Boy Ngabou. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Boubacar, maa ngi lay nuyu bu baax, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane, nuyu waa Sénégal également.
Di nuyu bu baax a baax moom Ndoye Bane, borom pir sañu xóor fa ñambi ja ñoree bay puuc dugg ci biir avion bi, yónnee na ma Boubs pour la première fois dugg na avion, xoola image bi.
Barke Rasulaay, jaajëf Boubs, maa ngi lay ziar di la bëgge bu baax, di kontaan ci yow, di nuyu Mouhamed, di ziar ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi déglu. Waaye bi pa tey moom du ma nuyu waa Pire, waa Marsassoum lay nuyu. Waa Marsassoum. Waaw, dëkk boobu lay nuyu, waa Casamance, waa Ziguinchor.
Dëgg la.
Waaw, avion bi moom doy na waar Boubs.
Avion neex na.
Laajal Mouhamed. Man kay bi mu ci duggee nu daa bu envoyé ko message ni ko ah su fekkee wàcc na ab liggéey rek ngeen nuyul ma waa Xalaas. Waaye mais gis nga bopp bi ma duggee ci avion bi ba toog. Wu ñu taal. Affaire bi daw. Suma biir bi yëngu. Mu jékki-jékki bi muy décollé. Sama nopp yee tëx. Déggatuma dara. Sama yaram bi di daw. Ma séentu gis immeuble yi mel ni ay cuuj. Man nag tey rek la ma Yàlla doon xaar.
Ay immeuble yi mel ni ay cuuj.
May tari saar.
Oui ma jërëjëf.
Di tari ay saar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Non.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Bane. Jërëjëf Bane, jërëjëf, ñoo ngi lay gërëm bu baax. Di nuyu bu baax a baax Bas Pobar. Bas Pobar, xam nga ci émission bi la bokk moom tamit.
Bas Pobar.
Bas Pobar, waaw. Benn mooy Bas Multimédia Store, mais moom dafa mel, nee na moom dafa mel ni dafa toog. Nee na bu may leen di nuyu naa ko nuyu, moom mooy Bas Pobar.
Damaa defee noonu fee lay liggéey ci sama gaay yële.
Non, ci waa AS Industrie.
Waaw.
Non, kooku mooy Bas Pobar. Xam nga lu tax ñu koy wax Pobar?
Waaw.
Bas dafa mën a tëgg. Sabar, ay sabar ak yooyu.
Waaw.
Léegi dafa mën tëgg ba jigéen ñee ko tuddee Bas Pobar.
Ah.
Ah, dafa mën a tëgg.
Bas c'est dangereux.
Waaw, Bas. Jigéen ñi ñoo ko tuddee Bas Pobar.
Ah.
Waaw.
Kon de tàng na.
Waaw, tàng na de. Ah, jigéen ñee ko tuddee. Di gërëm bu baax a baax a baax waa AS Industrie.
Waaw.
AS Industrie di suñu sponsor. AS Industrie nag.
Waaw.
Ay jeunes sénégalais yu am seen entreprise bu ndaw.
Dynamique.
Dynamique ba noppi am ay innovation ak ay xalaat yu bees. Gis jigéen ñi di dëbb kaani. Ñii di dëbb netetu. Ñii di dëbb ay poobar. Fu karo bu ne ñu toj ko ci waañ bi. Rëng-rëng gi di mel ni ñu daal di leen koy defaral ba mu rafet. Def ko ci emballage yu mucc ayib. Léegi sax waa Europe dañuy ñëw fii.
Waaw.
Di jënd si sachet netetu yi.
Waaw.
Di ko yóbbu Europe di ko jaay.
Waaw, loolu
ñii di jënd si kaani yi. Donc ñu leen di encourager. Ku bëgg loolu distribuer ko en gros, da ngay woote ci 77 402 85 85. 77 402 85 85 wala 33 834 83 59. Di gërëm waa Poste.
Déet, bala ngay dafa silusiwul. Sa jëkkër tëdd nelaw nga yor gënn gi di tëgg këng këng ku dul jeex. Ko ci defati yow ba yabal ko mu dem ca ñoom Fatou Kani, voilà. Su nanguwul nga wax ko mu dem kër yaayam papa.
Dëgg la.
Demal poste.
Di gërëm waa Poste.
Jigéen ñi ñooy war a exiger yi ci may gu njëkk gi.
Waaw.
Ñooy war a exiger lan?
Ni ko waaw.
Waaw,
wutal waa kër Fatou Kani.
Ni ko war di boole ci may gu njëkk gi. Xam nga may gu njëkk day évoluer.
Waaw.
Bu njëkk ba chaîne la ñuy wax, machine ñi ñuy ñawee.
Machine yooyu ñuy ñawee ak loxo.
Waaw.
May na ko machine.
Ak rajo.
May na ko rajo.
Sena musique.
Sena musique.
Léegi ñu dem ba mu yàgg, léegi may gu njëkk di doon ay oto. Dem ba mu yàgg léegi nag may gu njëkk gi nañ ci boole produit kii.
Maanaam Fatou Bouillon, Fatou Pobar, mais may gu njëkk xam loolu, xam nga may gu njëkk da nga koy bàyyi seen kër, mais fan yi may gu njëkk portable la de.
Waaw.
Dañuy joxe portable.
Portable yu cher.
Waaw.
Moo tax yi planté wu.
Portable yu cher. Mais yooyu.
Sëy ba planté wu na. Mooy ñu daal di dee gërëm bu baax a baax waa Poste, di rafetlu seen ànd ak ñun. Ndaxte xam nga Poste Cash dafa am carte Visa boo xam ne 1000 rek lay jar. Di nga mën a maanaam jëfandikoo carte bi. Te it di nga mën a transférer xaalis. Di nga mën a jënd rapido. Di nga mën a fay sa woyofal. Di nga mën a fay say facture. Lépp rek ànd ndokk Poste. Kon ñuy gërëm Poste ci seen taxawaay bu baax a baax a baax a baax.
May gu njëkk yi dañ ci boole carte.
Carte Visa.
Xaalis bi nga war a def, soo dee joxe 1 million nga def ko ci carte bi. Jox ko maire ñu yóbbaale, sinon su bàyyi maire suñu demee dañ ci jël paas. Xaw ma nag, xaw ma la.
Bu ñëwee jiñ ko géwél.
Waaw, suñu maire soo leen joxee 1 million ni leen yóbbu leen ko kër ndaw si. Suñu demee dañ leen ci jox paas. Pour éviter loolu, defal jël carte bi, carte poste bi. Nga def ci 1 million jox leen.
Di gërëm waa Rock Énergie.
Waaye.
Rock Énergie, énergie drink la bu doy waar boo xam ni.
C'est Rock.
Daanaka da ngay mel ni rock daal fa laa mën a yem. Énergie drink la bu kenet bu ñuul am guitare bu doore. Li ma ci mën a fi ma mën a yem mooy da ngay mel ni rock.
Waaw, ndaw si ci boppam, soo amee jëkkër na la ndaw si jëndal ay keesu énergie. Bàyyi la ko fa.
Rock.
Waaw.
Mu ngoog.
Moom ndaw si loolu lay joxe. Ci rock. Ci rock.
Chet man sama gaañ.
Non.
Sama gaañ yi tàng ngeen de.
Non, ki wartoon a yéeg avion.
Ki wartoon yéeg avion parce que Ñu daaneel ci Ecobank, di leen gërëm bu baax a baax, di leen sant waa Ecobank.
Yeggal ci Ecobank, man ñoom lay xaar fi mu ne.
Képp koo xam ne da nga am projet, nekk petite et moyenne entreprise, daanaka ñoom pare nañu pour gunge la. Xool sa projet nu mu toll. Ñëw xool yow sa entreprise. Jàppale la maanaam sur mesure.
Waaw.
Dañuy ñëw xool li nga mën ak li nga mënul.
Lool, waaw.
Ñu daal di ñëw sur mesure. Waa Ecobank daal di lay gunge. Dolli la xaalis. Accompagner la. Conseiller la. Jàppale la ci yëpp. Kon Ecobank gàcce ngalaama.
Kon Mouhamed Ndiaye ay 2 millions rek mooy baax ci moom. Waaw, Ecobank, demal Ecobank de. C'est que nag yenn saa yi nit ñi da nga leen di expliquer. Du ñu comprendre. Ecobank boo mënti dem ci dëkk bi, boo romb dugal nga laajte renseignement.
Jeex na.
Waaw. Yéen bàyyi ba affaire yi jeex, ngay woote waat naan ma affaire boobu fu mu toll.
Dëgg la.
Fekk
Aywa, fu ñuy tàmbale express am na.
Xaj yu bari yi ci réew mi.
Xaj yu bari.
Nañ ci wax. Diggante Yoff, Médina, Ngor ak Wakam.
Deux voies Liberté 6.
Deux voies Liberté, xaj yi bari nañ ci réew mi torop.
Ah. Deux voies Liberté 6 la fa ne ci xaj.
Bala ñoo bàyyi nag.
Bu xaj ñi noppalu ko, bu naaj bi génnee, bu xaj yi noppalu ko.
Waaw.
Ay day mel ni géttu xaj. Géttu xaj. Xam nga géttu xaj. Gétt comme ni nga gisee géttu xar.
Waaw.
Ak géttu nag. Géttu xaj.
Mbefelaan.
Ñooy tëdd ci naaj bi di consommer naaj.
Mais lu ñuy def ci réew mi?
Ah.
Bala ñoo jekk ñu Waaw, d'accord, mais dafa Waaw, mais bu doon ko dëkk ci réew mi, génn ci mbedd mi, kon kër yi kenn du fi nekk.
ci réew mi leen dëkk di. Dëkk fi leen juddoo. Ay Sénégalais
Mbir da nga koy organiser.
Ah, xaj yi ay Sénégalais la.
Ah, luñ doon.
Xaj yooyu toppatoo gi ci war amu ci. Bala ñoo jekk ñu màtt fi nit wala feebar ñëw fi ñu naan xaj yee ko fi indi. Nañ leen fi jëlee.
Waaw.
Jële leen fi tekkiwu rey leen, mais nañ leen fi jële. Am na ñoo xamante ne ñoo war a def loolu, nañ leen fi jële. Xaj yi bari nañ ci réew mi torop.
Waaw, roñ leen, denc leen fenn. Ñi ci feebar ñu éliminer leen.
Réew moo xam ne gone yi day dox nga bàyyi xaj yi ci mbedd mi.
Ah, doy na waar.
Ci lay jur rek.
Looloo express bi njëkk.
Waaw.
Benn ngi noonu.
Acca, fu ñuy tàmbale?
Am na benn xale bu ñu sàcc, jëlee ko buun yóbbu ko ba Touba. Xale bi nag dafa rëcc, ma nga Touba, Touba Daaru Xudus, ci loxo ndaw suñu naan Soxna Mbenn Sàll. Xale bi mi ngi tudd Xaadim Jeng. Papaam tudd Cheikh Jeng. Yaayam tudd Woli Ngom. Mi ngi dëkk buun, doon def classe CM1I. Maître am mi ngi tudd monsieur Gaye ca buun.
Waaw, CM1 moom lu ci ne doon def classe CM1 rek.
Noonu lañ ma ko Waaw, noonu lañ ma ko ci noonu lañ ko Waaw.
I lu mu ci doon. Waxal mi ngi def classe CM1. CM1I ak CM1A daa am différence.
Waaw, mais xam nga monsieur ba mooy Mais monsieur ba mooy différence bi.
Waxal CM1.
Monsieur ba.
Non, madame Baye différence bi.
Waaw, kii monsieur Gaye la. Xale bi Cheikh, ku su fekkee daal ku sa doom tudd Xaadim Jeng réer na dëkk buun, neen ñu jege si, dina leen wax moo mbokkum journaliste bi dëkk Touba te ne TFM.
Waaw.
Ñu tudd Faati Dieng. Waaw, ñoom ñoo yor gone gi.
Ok.
Ña ngi koy toppatoo depuis àjjuma ba léegi, ñu ngi koy toppatoo.
Incha Allah.
Waaw.
Aywa, na neex, fu ñu jëm?
Ci yow.
Ci yow lañ jëm.
Ci kan?
Ci yow.
Non, te ngeen ma bàyyi.
Non, ci yow lañ jëm.
Non, wàcc leen ma yéen kay.
Bobs.
Fi ngeen war a dem, waaw.
Kii dafa wax lu daw yaram. Te lii ñemewuma ko wala Mouhamed ñemewu ko ba teg, parce que suñ ko tegul dañuy tooñ. Soo dégloo li mu wax, xam ne suñ ko tegul dañuy tooñ.
Waaw, léegi yéen da ngeen di am élément du il ngeen woo ma ñu déglu ko avant.
Waaw.
Da ngeen koy nëbb ba ñëw ci kii.
Non, c'est pas méchant.
Ah.
C'est pas méchant.
Waaw, bisimilah.
L'ancien n'est pas méchant.
Bisimilah.
Ablaye, nañu dal wala.
Ndoye Ba, dama am sama xalaas boo xam ne nii bëgguma nga xeebal ma sama xalaas, parce que man dama am problème. Dama doon rêvé di rêvé di rêvé di rêvé ba dajeeg pour dajeeg DJ Boubs ci àddina, ba xam dinaa dajeeg moom. May wax di wax ba dajeeg moom Tëngéej, Sénéfa bu Tëngéej. Bi ma dajeeg moom Sénéfa bu Tëngéej, may buuxante di buuxante ba photo woog moom. Bi ma photo woog moom, boo xoolee photo bi sax di nga war a xam ni moom bu ko xalaatee dina ko xam, ndaxte man ak moom ànd photo. Après ñu àndaat ak xale yi photo wu. Bi na àndaateeg xale yi photo wu ba pare, borom photo bi ne ma bala ngeen fee jógee di ngeen fay ku ne dinaa la indil sa photo. Ma yëkkati 200 jox ko ko. Borom photo bi ba sànq ba tey ci suba gisuma photo boobu. Ndoye Bane, bu ma ko xeebal, ndaxte boo waxee loolu DJ Boubs dina xam fan lan daje woon ci Sénéfa bu Tëngéej bi, mooy ministre bi ba mu fay ñëw ak photo boobu. Léegi nag boo tegee xalaas bi, Borom photographe bi xanaa dina ma yërëm ngir Yàlla, xam ni kim àndaloon photo di jëbub ak xale ba te taxaw woon ko ba fay ko 200, xam na ko bu baax a baax, ngir Yàlla dina ma indil sama photo. Bu ma xeebal xalaas bi ndaxte dama naqari, dama tooga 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 toog bëgg a gis bi di jëbub su ba ñu wax ba photo woog moom, nit ki yóbbu photo bi, dégg nga ndax baax na.
C'est que yéen sérieux wu leen. C'est que yéen sérieux wu leen.
Première question mooy luy solution bi.
Mu ñëw fii.
Ah non, kooku dama koy invité añ. Na joxe numéro am, Ndoy jox ma numéro man ma wool ko sama bopp. Dama koy invité mu ñëw ñu toog ñu añ.
Yow nga yaakaar ne kii
Ah.
jaaxle ndax photo mburéel boo ko invité añ la muy lekk dana rees.
Dina rees.
Am na yenn situation boo dugalee ni da nga koy sonal.
Non mais dinaa ko.
Am na fi genn kilifa gu ma sa may nit xaalis bari mu crise ci loxom. Yooyu dee leen ko bàyyi.
Non mais man dama koy woo. Mba ban nga jox ma numéro man ma wool ko sama bopp.
Waaw.
Invité ko bu ko defee mu ñëw ma defal ko teraanga.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ah, ànd ak photo ak moom photo yu bari.
moom photo yu Album.
Non, damay def album. Kii yëpp xam naa fu ñu daje woon, ñu ngi daje woon Sénéfa.
Waaw.
Bés boo xam ne dañ doon def social.
Waaw.
Foofu di jàppale néew yi doole yi. Foofu ci Sénéfa bu Rufisque, yàggul dara ci biir mois de janvier bi loolu, le 27 janvier defe naa.
Mi ngi noonu.
Ah waaw.
Waaw, kon boog soxna si sàgganewumal sa xalaas.
Waaw, jox ma kii bi après nga jox ma numéro ma woo.
Incha Allah, waaw, d'accord.
Incha Allah.
Waaw.
Bu ci topp.
Waaw.
Ñu xooli xarit amatul wala ñu dem ci jabaru jàmbur ji ñu sàkkal pexe.
No, boobu nañ ko mujje.
Ay ca kon xarit amatul.
Waaw, xarit daal. Bobs.
Waaw.
Amatul.
Ah, xarit moom man de gëm naa ne am na.
Kon de bariwu, bareetuñu boobu.
Ah, loolu laa gën a nangu nag.
Bareetul.
Ah.
Bareetul de. Parce que kii ki mu jàppee xaritam kooku ko jam paaka ginnaaw.
Ah.
Wax na ak ñun. Wax na ak moom. Maanaam message bi mu ko yónnee. Sax yónnee nañu ko wax ak ñun, maanaam li ko waa ji def wax na ko. Ba pare wax na ak waa ji. Li ko xaritam boo xam ne ñoo daan ànd fu ne. Mu defal ko lu ne. Mu féetee ko fu ne. Mais waa ji nekkete dafa ne ci biir kër gi. Di ko di sàcc, di ko sàcc. Di sàcc yaayam. Di sàcc papaam. Di sàcc ay sëram. Di sàcc ay copains. Ba càcc gi mujj feeñ. Xaritam boo xam ne waa ji di ko wóolu ba nga xam ni déglu ko.
Ñu déglu ko te ñëw.
En fait, c'est un ami boo xamante ni si yàgg nañu quoi, yàgg nañu, ça fait plus de 10 ans qu'on se connaît. Ma nekk victime dóor mu dóor ma quoi, nekk te si waay yàgg na ma dóor te xaw ma ko woon quoi. Bon, dóor na ma, dóor na samay mbokk, dóor na samay collègues. Si sa mariage fekk na ko, sama trois gosses yi ma tudd yëpp fekk na ko. Chantier fu mu munti am chantier ci Sénégal, muy Kaolack, Mbirkilaan, muy Kaffrine, fekk na ma fa. Dakar, on est très souvent ensemble. Nëbb ma ko dara, xam na samay mbokk, xam na samay collègues de travail. Li nekk suma xol ndooy vraiment bëgg naa ko génne, partager ko ak sénégalais yi. Parce que quand même foog naa nit du ma trompé, foog naa doomu aadama du ma trompé quoi. Parce que ku xam nit la. Tu m'as bluffé quoi, sincèrement. Mais nag sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, parce que mënoon nañoo nekkaat encore di ànd encore 5 ans, 6 ans, 2 ans, Yàlla moo xam. Mais comme Yàlla may nañu ñu xam exactement maanaam ban genre nit nga. Kenn takkaluñu ay lam, taxawuñu fenn, ñu joxuñu, sant nañ ci Yàlla bu baax. Loolu suñu liggéeyu ndey la. Maanaam ku la olof lu mu làkk rek am na lu moo am na lu tax ku la ëpp mbokk mënoo ko jëw. Xam gi ma la xam, xam gi ma découvrir bi ma découvrir aussi am na lu ci positif lu bare bare bare, parce que ndekete yoo ki nga xamante ni si moom laa jàppe woon sama frère, sama copain, des fois sama confident, sama ki nga xamante ni si moom laay dénk sama sac di def si xaalis jox ko, ndekete kooku moo ma daan sàcc, kooku moo daan jël suma xaalis. Nga xamante ni si moo daan am problème moom di ma woo, may jël sama alal di ko wari, ndekete kooku moo doon nekkoon sama sàcc. Mais Yàlla baax na, Yàlla baax na. Loolu lépp Yàlla moo taxoon ñuy def ak mbokk, te mbokk gi bon ànd bu yàgg moo ko indi woon. Jàppoon nañ ni ñun ki ñuy def, kii tax ñuy def suñu frère la, yaa ngi dégg. Mais ndekete kooku, ndekete yoo kooku moo daan tijji suñu saak, yaa ngi dégg, di fekk suñu xaalis mu di ko jël. Bon, boo jàppee nag loolu dana la jëriñ, bon déchantel, parce que bul jàpp tamit ni que foofu la yemoo, du yem foofu de. Tu me verras très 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 vite. Nañu yàgg mais xamuloo ma, xaw ma la woon, mais yow xamuloo ma.
Waaw, et tu vas apprendre à me connaître nag. Boo jàppee ni nag maanaam loolu mooy life bi, ça tu te trompes. Boo jàppee ni tromper nit ñi mooy dund, mais tu te trompes sama waa ji. Waaw, ma tegoon naa la gor, xuloon naa ci ak sama soxna, parce que en fin de compte dafa mel ne man kese maa la xamul woon. Ah, mais ñi ma wër ñëpp xam nañ la. Tafa mu ndaw expliqué na ma, Gadio expliqué na ma, ñoom ñëpp xam nañ ni nga mel. Man rek maa xamul woon quoi en fait. Mais nit ki liggéey di ñaq nga ànd ak moom suxlu ko, non, c'est vraiment sale, c'est vraiment non lu salte la. Je sais pas, man xawma naka laay qualifier maanaam loolu noonu. Comment est-ce que j'ai pu être aussi maanaam aveugle pour ne pas voir ban genre nit nga quoi. Ñëpp ñi ma wër ñëpp maanaam bettu leen quoi. Man en fait dafa mel ni rek man rek la bett. Ak léegi ñu xam sa xar kanam naka la mel. Du ma la bàyyi ak Yàlla nag, du ma taxaw fenn ni la bàyyi na ak Yàlla. Et tu me verras très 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 vite. Tu regretteras li nga ma def, di nga ko regretter. Sama xaalis bi nga daan jël. Barke maam Cheikh Mbaye bi ma yaakaar. Koo xamante ni si yow bañaloo ko dara. C'est-à-dire koo xamante ni si day bëgg toujours correct, loolu laa koy wax. Ma ne ko mais Dio, tu peux pas prétendre à chaque fois ngay sol tubéy bu bees, di sol dàll bu bees, yaa ngi dégg, te du boo xëyee doo def dara mu du nekk. Donc gars yu mel noonu ndooy na ci Sénégal yi def ndànk. Waaw, et puis képp koo xamante ni si daf lay suxlu, yaa ngi dégg, da lay cogg, parce que cogg la quoi en fait. Ki lay cogg mooy ki nga xamante ni si toujours, et puis kooku sax cogg moo ko gën, parce que cogg moom toujours bu nekkee ak yow, maanaam li sa intérêt, yaa ngi dégg, moom la ci lay nekk, parce que loolu mooy intérêt. Mais ki lay suuxlu quand même nekk ak yow di jël sa xaalis, kooku man mënu ma ko qualifier quoi. Sénégalais li lay wasul yi ñu def ndànk, ñu def ndànk ci nit ñi quoi en général. Comme li ma wax rek, man foogoon naa ni nit du ma trompé ci demee noonu quoi.
Waa Wakaam ñu ne.
Ban kii
xaj yi bari nañ trop. Wakaam xaj yi bari nañ fa trop.
Xaj yeeg nag yi kay.
Ah Wakaam ak nag yi aussi.
Non. Doy na war.
Ah, Liberté Système nag yi bari nañ fa trop. Ma ne.
Waaw.
Ah ban.
Waa Waaw, cogg, xam nga cogg intérêt am lay xool.
kii mu ne cogg moo ko gën.
Te su amee intérêt ci yow toujours da lay day bëgg ngay gën di avancer. Te loolu moo bareetul.
Cogg jub na, daa ñàkk fayda.
Voilà, c'est jub na waaye dafa ñàkk fayda.
Kii nag daan jublan.
Waaw, kii nag moom day suux, da lay suuxal. Maanaam li may faral di wax, di dund ci sàq mi. Te saa boo xëyee yaa ngi ñaan sàq mi doonuk daay. Yaa ngi ànd ak man. Xam nga Waaw.
maanaam di liggéey Futurs Médias. Boo sañoon Futurs Médias daanu.
Voilà, loolu loo xam nga loolu duy fi nit. Soo nekkee ci bërëb wala nga ànd ak nit di liggéey ak moom, di la jàpp, mu lay jàppale, nga koy jàppale. Il faut mouiller la maillot.
Il faut mouiller le maillot.
Voilà, fu mu dee nga dee fa. Fu mu amee xéwal nga am ci xéwal ga. Waaye doo ko jël di ko def ay bant ci tànk bi, di ko sàcc. Waxu waxu soo yemoon ci moom sax ñu mën a wax. Mais li ko wër lépp, ñoon ñëpp nga leen di dóorandoo. Te kook suy takki jabar yenn ànd. Suy ngénte yenn ànd. Su soxna amee doom yenn ànd. Su demee lijjanti ji marché bañ fay ko ci xaalis sax, saag ba yaa koy gàddu ba ñuy waxaale yëpp yaa ngi toog. Nga jam ko paaku ginnaaw, kan laay wóolu? Li Yoro Njaay waxoon, kañ laa war a wóolu? Loolu mooy posé wu.
Ndeysaan.
Ay
moom li ko waaj yóbbul xanaa dafa bari.
Dafa bari, tu ko yóbbu woon moom dong sax ñu mën wax. Xam na waa ji. Yónnee na ma photo waa ji, mais jubluwu ci, nee na dénigré ko, wane publier photom. Mais dafa bëgg ko teg message bi pour que ñi nga xam ne dañuy jàppee man xarit. Comme Mouhamed nga jàppee man xarit. Na nga ci def ndànk.
Bañ a jaawale xarit ak àndandoo.
Nit ñi, nit ci boppam moo lëndëm, Boubacar.
Ñu teew lëndëm.
Nit moo lëndëm. Man lii ko dal nii dal na ma man mii de. Mais kooku dama mbéj ba ma dugg ci suuf lal bi. Mu kàjj ma, ma gën a dugg.
Kon mës ngaa daanu.
Mais bien sûr. Ndaanaan day daanu.
Ndeysaan.
Ndaanaan day daanu ba pare jóg doo ko comprendre. Feeg daanu woo doo comprendre.
Ndeysaan.
Kañ nga mujjee daanu?
Waay booba.
Bàyyi leen interview bi.
Booba. Booba laa gëj a daanu.
Kon baax na.
Kii
Léegi dama entraîné ba mën a galgal, mën a fente.
Kii carte grise la.
Waaw.
Alassane Diallo, sa carte grise bu bees tàq dafa réer. Alassane Diallo, DK 43 01 BD. Ah, oto bi nag dama wax ban genre oto la, mais daal Alassane, sa carte grise bu bees tàq mi ngi fii. Alassane Diallo, DK 43 01 BD, sa carte grise bu bees mi ngi fii. Xale bii mi ngi tudd Serigne Fallou Badiane, am 15 at, leer dafa maanaam xees, dafa réer depuis dimanche. Mi ngi réeree foofu nga xam ni moom moo di Tivaouane daal la dëkk.
Mi ngi réeré kadd bolaaji, kadd balooji. Ah, kadd balooji la réeré. État de santé normal na. Ah, dafay làkk wolof. Ku ko gis nga woo Maguette Ndiaye ci 77 535 29 02 wala 77 625 23 48 wala nga indil ñu ko fii. Kii di nu mu tuddati, ndaw si Guèye waay, Penda Guèye. Li Ndoye Bane di def, li bañ la Penda Guèye def.
Lu mu def?
Penda Guèye carte séjour am Italie moo réer. Te Ndoye Bane day bañ loolu. Carte de séjour Italie.
Dafa réer.
Waaw, dafa réer.
Wala dañ koo for ñun?
Non, ñun foruñu ko, dañoo bëgg ko for mu indi ko fii.
Ah, déclaré koo déclaré.
Waaw, Penda Gueye. Te carte de séjour léegi xam nga kenn mënatu koo jëriñoo.
Waaw.
Ndax moom boo koy jëriñoo moom kii facial la ak empreinte digitale.
Waaw.
Kenn mënu koo jëriñoo.
Li may faral di wax gars yi, suñ tukkee jee ba ñëw, suñ ñëwee nañ jël seen bagage yi nga xam ne.
Ñu jox ko seen yaay.
Ñu jox ko seen yaay.
Penda Gueye kon da ko waroon jox yaayam.
Waaw, waaye yor ay këyit yoo xam ne du la ko laaj Sénégal nga koy doxe. Su réeree yaa ko sànni.
Waaw.
Ah, Penda yàlla na feeñ. Waaye
yàlla na feeñ. Ku ko for mën nga ñu ko indil fii ci RFM. Mais Penda yaa tooñ. Handicapé bi moom lan la?
Yow nee nañ
bagage la de.
Man la.
Ah, loolu la kii wax de.
Nee nañ ma sa yaa ko fi indi.
Ah, waaw, ndaw si fii la ñëw ci fajar ne day yeete. Ne moom dafa nekk ci maanaam fauteuil roulant. Di vraiment wut ko ko dimbali. Ay tubaab ñëw ne dañ koy dimbali, ne cas doom ja bëgg a daw ak moom, mu langaamu ca doom ja, bébé bu mu yor.
Ah, kañ la?
Ay tubaab ñëw ne cas doom ja bëgg daw ak moom. Nañ ko déglu ba pare.
Jox ñu.
Man as soog laa tudd. Kii suñu kër la dëkk, damay dimbale rek, damaa ñëw si kër gi ma wax ko fa. Après mu daan ne ma kaañ dem si Ndoye Bane nga wax ko ko, ndax lii wóorul, kooku mën na la fekkaat foofu. Waaw, fi ma nekkoon di yalwaan foofu la ma benn tubaab fekk si foo bi. Après mu bëgg a jël sama doom ji, mu jàpp si mbagg yi di ko xëccoog man, ma jàpp si tànk yi may xëcc, moom tamit muy xëcc, may xëcc ba si yàgg mu daal di bàyyi xale bi, daal di jàpp sama puus-puus bi di ko wëndeel, mu wëndeel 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 ba ma miir. Après mu doog maa bàyyi foofu, jaar si ginnaaw foo bi, daal dem continuer dem yoonam. Kanam gi jëbi sax dafa am benn marqué marqué bu nekk foofu, waaye ba léegi waxul ak man dara.
Mais jotul yóbbu xale bi?
Déedéet, yóbbu ko de.
Fa nga jógee nii?
Déedéet, man suñu kër laa jógee.
Ok, ba bu subaa fa ngay xëyaat demaat toog?
Waaw, foofu laay toog, fa laay yalwaanee chaque jour.
Baa du la fa fekkaat?
Man kay moo ma jaaxal.
Mais bi muy jël xale bi amul ñenn ñu la wallu, maanaam ñu ñëw di la dimbale yooyu?
Am na ñu nekk woon beneen côté bi, xam nga foo bi ñaari foo la, beneen côté bi nële am na ñu nekkoon foofu, ma toog si beneen foo bi, waaye ñooñu dañoo jàppoon ne, nee nañ dañoo jàppoon ne day foo. Bu ma demee ba wax leen ko la ñuy doog a wax naa laay bu dangaa waroon yuuxu, mais man damaa tiit ba mënumaa yuuxu.
Maanaam lan ngay digal nit ñi?
Waaw, xanaa ñu téye seen doom yi rek, moom man na ba laal nan téye seen doom yi, ndax àdduna moom jamono ji moom léegi daa yàqu, daa changé. Ndegam ñoom xale yi la ñuy sàcc, te buñ leen sàccee xamoo luñ leen di doyee, mënuñoo wax yaa ngi may gaañ, mënuñoo wax dara, ñu di leen jël di yóbbu. Dégg naa ñoo ngi sàcc doom di ko jaay ay 7000, te xam nga loolu mën naa ñàkk. Ñu téye seen doom yi bu baax rek. Waaw.
Voilà, léegi mën nga nu wax exact fan la, fan nga fi nga yelwaane, fan la?
Man fii laa yelwaanee ci faux lii bi intérieur, faux intérieur bi, Sorano bi. Foofu laa yelwaanee.
Foofu la la waa ji fekk.
Waaw.
Ëpp na. Càccum doom.
Waaw.
Ah.
Càccum doom gi dafa bari de.
Ah.
Dafa bari, dafa bari trop trop trop.
Càccum doom.
Trop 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 sax. Waaw, dafa bari lool. Lool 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 lool. Toujours man leen téye leen seen doom yi. Li ma wax fii keroog ngay ree. Seen jëkkër yi duñu réer. Seen doom yi rek kay réer. Taluñu seen doom yi ndax seen jëkkër yi.
Fii ba.
Ah waaw, c'est vrai.
Nga ne jigéen ñi toppatoo wuñu seeni doom, gardé wuñu seen gardé wuñu Gardé wuñu seeni doom, dañuy jur doom yi bàyyi ñu dem.
seeni doom. Dal waaw.
Mais seen jëkkër rek dañuy gardé.
Taluñu dara lu dul seen jëkkër, seen sama jëkkër lu muy wax ci WhatsApp bi, sama jëkkër lu muy wax ci message yi, lu muy wax ci téléphone bi, ba xale bi ni mes wala ba ni coppet xale bi say loxo. Bàyyil ki ngay lijjanti te lijjanti xale bii. C'est loolu mooy problème bi.
Jigéen ñi kon bàyyi leen seen jëkkër yi te ngeen topp, mais jigéen ñëpp la ñu war a toppatoo. Dañu war a toppatoo jam doom yi, war a toppatoo jëkkër ji.
Waaw, léegi nag ñoom.
Mais c'est que ñoom jëkkër yi la ñuy gën a garder.
La ñuy gën a garder. Ah, jëkkër loo ciy garder?
Moom mi la war a garder.
Waaw, moom mi la war a garder nga koy garder pour la.
Mais xam nga tamit jigéen boo gardé wul sa jëkkër tamit ni jigéen yeneen jigéen ñi dañ koy jël.
Waaw, dañ koy jël.
Dëkk bi wóorul.
Benn góor juddu fi pour benn jigéen. Góor ñi dañoo juddu pour am ñeenti jabar. Loolu la du yoon ñu leen di garder, nañ garder seen doom yi te bàyyi góor ñi ñiy garder. Ñaaña si ak ñoom ñëpp nañ garder seen doom yi. Bari nañ ma, voilà, c'est ça.
Au secours.
Non, c'est vrai, xale riirum xale yi dafa yomb trop. École ba kër ga. Lu ñu waxoon Mouhamed, xale bu jógee ciy loxo day dellu ciy loxo.
Bu fa jógee demaat ci loxo.
Voilà, waaye bëgg a jël seen jëkkër yi rek teg jëkkër yi ne ci loxo yi. Ñu wàcce gone gi. Bàyyi yooyu waay. Ah, moo tax xale yi réer.
Wuyu ma. Ñu tëje bi.
Acha, bismillah.
Mouhamed doxal.
Kii xam nga lu ko dal. Bitim réew la nekk. Ab moodu moodu bu góor. Ah, moodu moodu bu jigéen mënul am sax di. Moodu moodu kon.
Waaw, faatu faatu mën na Waaw.
bu nekk bitim réew. Bàyyi fi jabaram. Ñu ëmbal ko.
Oh. Oh.
Dafa am laaj bu mu laaj nag.
Waaw.
Nee na suñ demee bañ xam ki ko ëmbal, est-ce que su porté plainte mën na cee am dara?
Ah, naturellement.
Mën na cee am dara, c'est-à-dire.
Ndax maanaam dina am gain de cause, ndax justice dana ko jox yoon, ndax ay daan dina ci tegeeg yooyu. Yooyu lay laaj.
Waaw.
Déglu ko.
Affaire bu mu métti lool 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 lool. Mu métti ma daal, mu métti ma. Xam nga rek fii boo fi nekkee, bitim réew boo fi nekkee, ah, jékki-jékki wala ñu ne la sa jabar dafa woon lool, wax dëgg Yàlla, xam nga loolu moom wax dëgg Yàlla neexul. Waaw, lu ne daal ma xalaat ko, lu ne daal ma xalaat ko, misaal daal ma ne daal. Waaw, bañ ma ko waxee nag wax dëgg Yàlla man, bañ ma ko waxee wax dëgg Yàlla man laa li ma xalaat mooy bay, li ma xalaat mooy bay, ndax wax dëgg Yàlla sama xol mayatuma rek, mayatuma pour moom ma àndaat ak moom. Ba ma continuer tey am na loo xamante ne nii duma ko mën a defal, ndax sama xol du attan ma koy xool mu jur beneen doom boo xamante ne nii du sama doom, te bu ma ko jur ci buumu sëy la nekkoon. Ah, loolu tamit du ma mën a attan, loolu duma ko mën a supporter. Métti na ma lool de, am ma ci pexe. Maa ngi doon laaj loolu, maanaam loolu tey boo demee ba nga xam ki ko def, maanaam moom si boppam bu demee ba xam ki ko def, maanaam bu ñu demoon ci yoon, maanaam loolu bu ma war a demee, ndax man lii dama ko doon dégg rek, man mosuma si jaar. Xel ma lool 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 lool, te xaw ma nu may def instant bii nii, te affaire mbokk la tamit. Waaw, affaire mbokk la. Am day am ñu naan la jàppal, am ñu naan la wax jàppal, mais boo jàppee baax na, boo bàyyee baax na. Li ma si gën a métti itam mooy amul lenn loo xamante ne nii tey manqué naa ko. Seen kër la nekkoon moom, seen kër la nekkoon. Waaw, seen kër la nekkoon moom, ñëwagul woon si moom, sëy seegul woon maanaam.
Dégg nga.
Bu baax.
Jotul gul woon sëy si. Ñu tooñ, ñu kii ko. Ñu enceinte ko.
Defal ko affaire.
Defal ko affaire. Waa ji nag ñett yi lay laaj, moom da cee war a da ko war a fase. Ndax wóoluutu ko. Même su ko fasewul. L'islam dañu ko doom ji sa doom la. Ndax ci buum la ko amee. Ndax da ko war a wàcc. Wala dafa war a porter plainte ki nga xam ne moom la jabar ji wax ni moom la. Nee na jabar ji sax nee na ko diw la. Jabar ji mbokk la. Diw ma ko fa def, ma ko def mbokk la.
Lépp ci biir mbokk gi la.
Ci biir mbokk gi la. Te moom nekk fii, dafa dem bitim réew.
Man de mënuma ci àddu.
Non, xam nga sax nekk fii di porter plainte. Ak di day guddal jël.
Waaw.
Na ko bàyyi.
Waaw.
Loolu dara gën a koo simple.
Su fekkee daal moom xam su nekkee.
Ay doom ji ci buum la ko am yëpp, doom ji deretu waa ji la yor de. Ay wax ji yàqu la de, ay buum ak ay corde ci yam.
Ah, doy na waar.
Non.
Doy na waar.
Ay wuti feneen.
Doy na waar. Doy na waar.
Voilà, moo gën comme mbiri mbokk la sax teg ci.
Ah, doy na waar de.
Léegi nag.
Lëndëm na de. Nee na waaw.
Beneen information bi mooy.
Ah.
Femme jigéen ñi ñu ne.
Waaw.
Célibataire yi.
Célibataire yi ñu ne.
Waaw.
Yow Ndoye Bane, tu es mal placé pour wax.
Waaw. Waaw.
Affaire Mohamed, affaire lan?
Waaw.
Quatre femmes.
Quatre femmes, waaw.
Ah, comme li ma ne nañ garder nag kii xale.
Ñu ne yow tu es mal placé pour wax affaire quatre femmes parce que ñoom célibataire yi nee nañ li leen fi lambal.
Waaw.
Yow ci nga.
Non, bokkuma ci, man maa ngi waxaale. Damaa pareegul, li may wax leer na ñaañi si, maa ngi waxaale, am na ko may waxaaleel.
Ndoye, femmes yi ñu ne.
Waaw.
Tu n'as pas droit à la parole ci chapitre boobu.
Dama ne.
Kon yow na nga noppi.
Tontu leen ni leen maa ngi waxaale, maa ngi léewtoo de.
D'accord, léegi ñu ne.
May bu njëkk gee matagul rek.
Bee tëj xalaas gi.
Muy.
Bésu combat bi.
Waaw.
Ama Baldé ak Papa Sow.
Waaw.
Waa Fass dañ leen a daan.
Waaw.
Léegi Moustapha Gueye dañoo sàcc.
Dañoo sàcc otom.
Ci combat.
Moustapha Gueye men ancien tigre de Fass.
Moustapha Gueye, Lady Tigre.
Waaw.
Dañoo sàcc otoom dem ak moom mu génn Def na fa 3 heures de temps di wër oto.
Man woo na ma.
Ñu daan leen ba pare sàcc sa otoom.
Muy jël.
Ci biir stade ba taal oto ba dem.
Waaw, mu kay 4 4 4 bu noir la, matricule DK 22 80.
Mais ki sàcc oto mbër bëgg na coow de.
Ah.
Ki sàcc oto mbër bëgg na coow de.
Xanaa looloo daj dëpp gi.
Ah, ñoo ne ñun leen daan de. Man de Papa Sow laa faraloon. Man Fass. Man waa Fass laa. Du Papa Sow, man Fass laa faral. Fass ku muy bërëm mu laa faral, ñun lañ daan de, wax dëgg Yàlla, mais Papa daal.
Papa daan la ba pare sàcc sa oto.
Waaw, noonu metti nañ nag.
Au revoir, ciao, Ndoye Bane.
Di félicité Ama bu baax.
Massalet.
Waaw, di bégg bu baax. Di nuyul ma waa Transair, seen avion yi neex na lool.
Waaw, jërëjëf.
Waaw.
Dinañ ko dégg de, commandant Fall dina ko dégg.
Waaw.
Maa ngi laa gërëm, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Maa ngi lay gërëm bu baax.
Nga am jàmm, am salaam, am xéewal, am sutura.
Jërëjëf tañ.
Jërëjëf Ban.
Banaa dugg oto de. Avion rek.
Waaw, booy liggéey.
Non, déglu ma. Dama doon entraînement pour dem Casamance, entraînement. Xool sama dem Amérique may waaj a dem.
Ban.
Doo du dee jeexee noonu.
Booy jógee Derklé.
Waaw.
Na nga dawal sa avion.
Waaw.
Wàccee ko ci corniche bi.
Léegi kay il faut may entraîner, oto lay ba oto neexul ndekete.
Del dugg avion.
Dara du avion, barke Rasulaay.
Sa avion de ko dawalee Derklé muy ñëw fii.
Booy Booy oto si rey nañ ma. À la destination de Ziguinchor. Veuillez attention.
Publicité.
Mi barke Rasulaay.